Waaye ñëw nañ rek xam ko, sopp ko, ne kii daal bu ma sañoon danaa ko xam, bu ma sañoon danaa toog ak moom. Jógee ngay jógee nag sa kër, jógee fu sori, paas dox ay kilomètres yu bëri wala boog daw ay kilomètres yu bëri, ñëw sukk ci kanam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ñu wax la Alaaji Malick ma ngi doon dégg, ma ngi doon gis ca photo wa, ma ngi doon gis ca borom parasol ba, moo tëdd fii. Ngay imaginer kan mooy Cheikh El Hadji Malick. Ñëw toog fii di ziar sëñ Ba, imaginer sëñ Babacar Sy. Loolu dafay yokk ci yow cofeel, dafay yokk ci yow tabaarakallahu ngëm-ngëm, waaye tamit daf lay may li sëñ Assane wax léegi muy ziyaada. Sëñ Babacar, looy dolli ci loolu?
Waaw, tabaarakallahu Xaaj Babacar, li ñuy dolli ci loolu, comme ni ko sëriñ Xasan waxee, lu njëkk maanaam mbir mi ak fàttali la. Fàttali ne dafay dooree ci suñu bopp jëm ci ñu ñuy seetaan. Dañu ñëw ne dañuy ziyaar si, waaye bu ñu fàtte ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon donc ñii ñëw, parce que ziyaar bi ak jaamu Yàlla la, comme ni ko sëriñ Xasan waxee, yonentu sallallahu alayhi wasallam santaane ko. Rawatina nag ngay jug di ziyaare ci sa sëriñ, ndax sëriñ beneen affaire la. Sëriñ beneen affaire la. Donc dem di ziyaare ci sa sëriñ yemul ak dem di ziyaar sa mbokku jullit boo xam ne ay mbokk ngeen kese kese.
Aha, bokkul.
Bokkul.
Aha, lan mooy différence bi?
Différence bi mooy sëriñ bi dafa am rôle bu muy jouer ci yow. Cheikhul Hadj Malick wax na ci Faaki Turaab ne wa qaddiman mahabbata cheikhi ala al ghayri, na nga jiital bëgg sëriñ bi ci keneen.
Dëgg la.
Kon jóg di ziyaar ci sa sëriñ yemul ak dem di ziyaar keneen ku dul sa sëriñ.
Sa sëriñ.
Kon d'abord lu ci jiitu mooy nañu sellal suñu yéene. Ñun ñii ñëw Tivaouane di ziyaar ci Seydil Hadji Malick, nañu sellal suñu yéene. Nañu sellal Suñu yéene.
suñu yéene.
Ziyaara, comme ni ko sëriñ Xasan waxee, mooy ak nemmeeku. Mooy ak nemmeeku. Waaye booy ziyaar si tamit dafa war a am noo mel ki ngay ziyaar si. Ndax ku toll ni Cheikhul Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ca jàmbaar ga, ca xam-xam bu bëri ba, ca wilaaya ga, ku koy ziyaare ji war ngaa am nooy mel, war nga am ay teggin yoo xam ne moom ngay lamboo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy exemplaire bi gën a mag. Alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun Xasana.
xasana.
Bu ngeen di jël exemple, bu ngeen di wut royukaay, na ngeen ko jël ci sayyiduna Muhammad. Te kii ñuy ziyaar si, liggéeyam yépp moo nekkoon liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal Cheikh Sayid Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Yonent boobu moom moo wax ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, suñu borom moo ma yar waaye mu rafetal sama yar. Maam Cheikhul Xaaji Malik ci boppam wax ne ci jëf yu baax yii, ci julli, woor, ci ngay demee aljanna. Waaye nag ci teggin kese, ci teggin dong ci ngay gisee sa borom.
Est-ce que
Dégg nga, bu demee ci adabul masjid, nee na ci jëf yu baax yi, julli yeeg woor yi, ci ngay demee aljanna.
Waaw. Ci ngay demee aljanna.
Waaye mu jiital jaaruk majruur. Te soo jàngee bayaan, bu ñu jiitalee jaaruk majruur am na nukta bu tax ñu jiital ko. Mu xasru, maanaam mu jël gis Yàlla. Pour nga gis Yàlla ci teggin dong, ci ay teggin kese nga mën a gisee sa borom. Haj Babacar.
Tabaarakallah, muy lu am solo. Kon ni ma la déggee mooy ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy ñun ñooy ñëw di ziar si. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ñëw di ziar si, nañu sellal suñu yéene d'abord. Nga xam ne buñ jógee suñuy kër, ñu xam ne kat fañ jëm, ki nga xam ne moom la ñuy ziar dafa am lu ñu boole, mooy suñu digganteeg suñu borom.